La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Allah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Baye Góor yaa mat borom. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Leeri ngën ngi leer ngi maaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndimbanu baal yërmande xal du di biir faal ak bii daaw. Ndimbanu baal yërmande xal du di biir faal ak bii daaw. Ndimbanu baal yërmande xal du di biir faal ak bii daaw. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ndi Cheikh Mustafa leeri ngën ngi leer ngi maaw. Ndi Cheikh Mustafa Fall leeri ngën ngi leer ngi maaw. Ndi Cheikh Mustafa leeri ngën ngi leer ngi maaw.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.